Maman nag, du ma ñëw toog te duma la laaj sa doom di Wally Seck. Naam, gis nga umra bi nga xamante ni def na ko, dem ci kaaba gi di jooy naan: "Yàlla yërëmal sama yaay, yërëmal sama papa, yërëmal sama mag." Bi nga seetaanee vidéo bi, maman, naka na ko dundee?
Dama jooy bay bëgg a dee, di ko nuyu au passage.
Ndeysaan.
Mariasin may sa bige, may sa bige maar, sama taaw bu góor bu mat taaw bu tubaarikàlla, yal na Yàlla guddal fanam, wéral cëram.
Amiin.
Barakati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Li ma ko yéene, yal na ko Yàlla defal muy gudd fan ba weex tàll ak ba jaaw. Ndax Wally fan yi li mu ñàkk ak ni mu diise ak ni mu mettee depuis dëj ba, dama foogoon ne Wally dina xaar dëj bi.
Mu ñëw dal.
Mais Wally dafa dal, calme. Nit ñi ànd ak moom. Bi muy génn ci armeel yi, bi muy jógee ci armeel yi ba ñëw dugg ci kër gi, fekk na man ma buuxante ci góor ñi, ci rangu góor ñi laa dugg, buuxante, reyante ba taxaw fee di ko xaar. Seydina Alioune Seck gis ma rek ne: "Eh, bu leen ko gaañ, bàyyi leen ko mu taxaw nii." Fekk Wally Seck mi ngi saluer nit ñi, di dóor, di dóor seen loxo yi nii, yi leen bégee naa leen, yeewi naa leen. Mais Wally bi mu gestoo ba gis ma, daa bàyyi ñëpp ñëw jublu ci ma. Wally mi ngi may doo gis nii jëxërën.
Waaw. Ngay toog di wax ci Wally ak bëggeel gi nga ko bëgg.
Xam nga, dama di taalibe Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Je suis né noble et je suis digne de moi-même.
Tout à fait.
Billahi wallahi watallahi, bëgguma dem ci buntu kër jàmbur di daw. Du ma daw ci ginnaaw kenn te Yàlla subhanahu wa taala nekk fi. Moom mi may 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 nooy di ma may ma mën a gis caméra bi, soxna su taaru si jàkkaarloog man, Diamant Noir. Maanaam Damay remercier le bon Dieu tout puissant.
Soxna Yacine. Dëgg la.
Amul kenn kuy wax ne kuy teg tànkam ci suuf ci ñoo xam ne war naa dem di leen yalwaan.
Dëgg la.
Dem seen buntu kër danga ko rus. Ku xam nag li la war ci Selbé Ndom, xam ne Selbé Ndom mag la, amul ay waajur. Yàlla def na yoru borom kër te mu ngeeg njaboot.
Tout à fait.
Njaboot du sama Du sama ñaari doom kese, mais samay rakk yu bokkal ndey ak baay.
Nekk jàmbaar aussi.
Ci dëj bi lañ ñëw nii, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi fi. Kenn ki maa àndoon ak moom sànq, keneen ki jóge na Touba, gisaguma ko waaye dem na ca dëj ba. Maanaam man loolu laa tal. Tollu ma taxaw kër Abdou. Abdou nekk nag multimilliardaire rek, ma ne xaaral ma dem tarbiyu Abdou. Noonu loolu du sama business.
Dëgg la.
Taal bi Sëñ Touba laa. Damay xaar Yàlla. Lu ma am, bu dee sombi, bu dee ruy, bu dee mbaxal, amul problème. Waaw, mais keroog Wally dafa dëgër. Jooyul de, gisuma mu jooy. Nuyu ma, téye ma, téye loxoom. Mu taxaw di ma xool di ree. Te mi ngi lii ko jóge ci armée li ma reetaan boobu sax dafa ma def équation.
Ndeysaan.
Lu tax Wally jóge ci armée li, suul yaayam, ñëw gis ma rek, reetaanul woon, gis ma rek di ree, ma téye loxoom.
Da laa bëgg.
Mu jàkkaarloog man, xool ma, ree seen ba ñu weexee, macha Allah, yal na gudd fan.
Loolu maman def la nan?
Non, dama aalu. Bi may génn, man bi may dugg ci dëj bi dama aalu, nuyu ma kenn. Bi may génn dama waaxu. Journaliste topp ma, ma ne waxuma lan laay wax, lan laay wax. Taw dem dugg sama oto, dem chauffeur bi taal ñu dem.
Ndeysaan.
Mais bi ma gisee loolu, mu jël boppam teg ci kaaba gi.
Waaw, di jooy.
Ñaanal yaayam. Wally, xam nga doom bu góor, doom bu jigéen, baay bi lay bëgg.
Tout à fait.
Loolu mooy sama problème. Sama papa ngi noonu. Doom bu jigéen papaam lay bëgg. Doom bu góor yaayam lay bëgg.
Tout à fait.
Te Wally, yaayam mooy àdduna. War ngeen koo xam. Bu ko nit ñi jëlee lu garaaw, naan star laak day wone woo ko, mais ci xol bi la nekk, ci xolam la gën, dafa bëgg yaayam.
Mais tey maman, ñi naan day ngistal nag.
Non, ngistalul. Boobu ba tey mi ngi dëgër. Barakati laa ilaha Illallahu.
caméra tiim la.
Waxul kenn mu filmer ko. Te Wally dina ñibbi si tey ci kattanu Yàlla.
Tout à fait.
Dina jóge tey umra tey ci dimanche bi. Dina ñibbisi. Dinañ leen ko leeral. Santul kenn mu caméra ko. Man su may blâmer ñi koy caméra muy jooy.
Tout à fait. Parce que image.
Image.
Waaw.
Man loolu laa bëggut. Mënoon nañ koo bàyyi li muy tawaaf, gis nga ko. Liñ ko ustaas bi mu yóbbaale la muy jiite. Neex na.
Waaw.
Bu ñu taxawee ci buntu ba, allahu akbar. Ah, seen labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika laka. Xanaa journaliste yi jommi nañu, seetkat bu ay baa ngi nii buy jàng Alxuraan def ko comme ndox di ko ziri.
Barke Seydina Muhammad. Sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad. Loolu dafa neex. Mais bu demee xolam sori, am na droit ñaanal yaay.
D'accord, mais maman am na droit ñaanal yaay.
Yàlla yërëmal man sama papa ji nga xam ne mooy sama bakken bii. Gis nga ni ñu nuroo bakken ñun ñaar, xool nga.
Dangay nuroo.
Dañoo nuroo bakken, dañoo nuroo bët. Maa ko jël ci fulla ji, fayda ji, maanaam jom ji, mën a maye ji yëpp, maa ko jël sama papa.
Ndeysaan.
Mais man dem naa, jooy naa, defal naa sama papa kii, ajil naa ko Makka. Sama deuxième Makka.
Waaw.
Ajil naa sama papa, premier bi man la, deuxième bi dama ajil sama papa.
D'accord.
Su ma demaatee, ma ajil sama yaay. Ne damaa jooy sama papa. Soo bëggoon ma jooy léegi léegi, boo ma laajee sama papa léegi ma jooy.
Parce que du ma laaj sa papa.
Non, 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 barki Seydina Muhammad, sama papa rek nga wax ci moom rek moom mën a jooy la, mën naa xeex ak yow fii ba suba. Sama bët bii, ndox mi du tuur, mais boo nee sa papa rek, sama àdduna tukki na. Ndax bu ma sañoon day fekkee heure bii mu toog fii, ma indi ndog yu lalal ko, toog di ko tegal.
Ndeysaan.
Émotion boobu moo jàpp Wally, nañ ko comprendre. Wally li mu tegale dafa métti.
Mais tey maman, ñi jël image am di ko Waaw, di ko publier aussi, war nga cee mën a wax, parce que koo xamante ni bi mu koy def.
Njëkk a ñàkk papaam. Nee naa la d'accorduma ci.
Waaw, nga yaakaar ne ñun moom amuñu accord Wally.
Non, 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 te nee naa ne Wally dina ñibbisi tey. Sûrement buñ jullee ba pare. Wallahi, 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 Wally dina ko leeral. Santul kenn pour mu filmer ko.
D'accord.
Ñoom ñoo bëgg Wally topp ko. Ñu topp Wally, kenn gëmewu ci Wally comme man mii. Noonu la rek.
Tout à fait.
Noonu la, yow boo nekkoon ci Wally da nga koy filmer, lu mu def da nga koy filmer.
Mais mii jooy ma xëy filmer, loolu moom du ma ko.
Non, boo dee nita.
Waaw, tout à fait.
Boo ko war nga koo yërëm. Parce que li muy dund dafa metti, dafay jàmbaare di góorgóorlu nii rek, mais au fond de lui am na problème. Parce que mi ngi misère yaayam. Da di góor nag, Baay Faal la, doon jàmbaar, doon taalibe Cheikh Ahmadou Bamba, xaritu Cheikh Ibra. Comprendre leen Wally.
Ndeysaan.
Mais wallahi, wallahi, wallahi du dara.
D'accord. Yaakaar
Émotion bee ko jàpp. Te Wally li muy dund métti na. Yow ñàkk sa papa yàggul, sa mag bu jigéen gaañu yàggul, sa waajur wi nga yaakaaroon këmalikuñ, nga xam ne moom nga last, ngay focus ci moom, di bëgg li ko neex.
Ñàkk sa mag. Ndeysaan.
Booy joxe ay xar mu ñëw di la tagg. Nga xëy rek.
Naan yan bi diis na loolu.
Mu dem, dafa diis.
Xam naa ne attanoo ko.
Non, nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi mu libéré wu kay, nañ ko bàyyi mu soulagé wu, libéré wu, nekk ci xol bi mu génne ko quand même.
D'accord.
Ñu c'est bien.
Maman, loolu tamit am na solo bu baax a baax. Nee naa la nga bëgg Wally bu booy wax ci moom, doo am
Non, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Dama am ci moom bëggeel goo xam ne, fonk goo xam ne. Est-ce que xam nga maa ngi doog a dem kër Wally ci koor gi? Daa jékki-jékki rek ne xale yi, damay dem yóbbul Wally sukkaru koor. Jaar Auchan, jënd quatre paniers. Barakati laa ilaha illallah, jëndaat.
Yóbbul Wally suukaru koor.
Jëndaat, nokkas pañe yi ba mënuma ko yëkkati man, xale yi ma ko doon yëkkatil.
Macha Allah.
Ma dem fa, ñu ne ma nekku fa, ma bàyyi ko ci oto bi. Wàññeekuwaat. Billahi wallahi watallahi, ñu ne ma 1 heure du matin lay ñëw. Deuxième fois bi ma fa demee, man xam naa ne Wally ma nga fa. Ndax ki sant Gajaga ma nga fa, gis naa ko. Man leen c'était juste pour jox ko sukkaru koor.
Mais du dara.
Nee naa ko may yaayam man Selbé. Ne leen ko mère Selbé, c'est la première fois mu ñëw këram. Jour boobu laa njëkk a dem kër Wally, musuma taxaw buntu kër Wally. Dinaa ko séen rek, may yëg pont bi di wàcc pour dem Yoff jënd jën. Laay séen kër Wally, mais c'est la première fois.
Gisante ngeen?
Non, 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 dama dem, ñu ne ma nekku fa, ma ne leen c'était juste pour jox ko sukkaru koor, wax leen si yaayam Selbé ñëw na fi. Ñu toog 2 jours mu jot ko. Yónni soxnaam.
Ndeysaan, soxna Ayda.
Soxna ay dara. Timis, après timis la ma woo. Maman, mbaa dérangé wu ma la? Ma ne ko non du tout.
Ndeysaan.
Man la soxna ay dara. Ma ne ko ay sama taaw bu jigéen bi. Maa ngi dégg Wally ci wetam. Mu ne Wally nee na gis na ko, boo fi ñëwati danga may woo.
Ndeysaan.
Laaj naa leen, ma ne ko dama fa njëkk a ñëw. Ñu ne ma dangaa dafa génn.
Dafa génn.
Ay 1 heure, 2 heures ma départ fii, 1h30 egg foofu. Ki sant Gajaga laa gis, xam naa ne Wally ma nga fa, waaye du ma xëccoog ñoom. Te xam naa ne jëmm ji Bu dégg bu la toq ci noppam ne mère Selbé Ndom mi ngi fii. Moom mooy waaxu ne leen indil leen ma ko wala mu ñëw jël si ma.
Dëgg la.
Moo tax dara naqariwu ma ci, ma libéré leen affaire yi, dem sama yoon.
Dem sa yoon, d'accord.
Te noonu laa ko waxee soxna si aussi. Waaw, mu teral ma nag. Yónnee ma Orange mu ne xaalis bu bëri.
Ndeysaan.
Barakati laa ilaha illallah, maa amoon yéene ci moom rek, jëkkati li ma Yàlla jox rek tam pour won ko ne sa yaay laa.